Ginnaaw déclaration de politique générale bu premier ministre bi di Abdoul Mbaye ak wàll wi ñeel njàng mi, syndicat yi ngànk enseignement bi ñoom jàpp ne liñ doon xaar ci Abdoul Mbaye ñoom dégguñu ko. Li leen yitteel mooy nguur gi jël nag seeni ñaxtu def ko yitteem ba nga xam ne dina ci indi ay saafara. Louis Sarr ak Jibilay Diop.
Su fekkee ne sax yéene yu ñu tëral ngir saafara jafe-jafe yi l'école bi di jànkonteel ak réforme yu bees yu ñu nar a andi ci njàng meek jàngale mi, syndicaliste yi nekk ci enseignement kontaan nañu ci discours politique générale bu premier ministre Abdoul Mbaye.
Li ma ci gis daal mooy que doyuma ndaxte xaaroon naa ci ñaar. Benn bi mooy ñoom bañ leen falee, école bi dafa nekkoon ci crise. Donc li ñu war a def mooy jéem a fexe ba crise boobu jeex pe du delsi.
Monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye dafa jàpp école bi comme secteur boo xam ne dafa cher ci nguur gi, boole ci également école bi dégg ko li ko yitteel ci politique générale bu gouvernement Abdoul Mbaye. Ñu yaakaar ne loolu njumte la.
Ñoom nag nee nañu jàngalekat yi bëreetuñu, waaye ñàkkum formation bi balaa ñoo dugg ci liggéey bi day taxawal doxalinu jàngale mi.
Tey jii li gën a sooxe ci njàng mi mooy jàngalekat yi doyuñu, jàngalekat yi am lijaasa yu mag yi yu xarañ yi doyuñu, te ñooñu bu ñu doyut kenn mënu fi wax da ngay def science, filière scientifique, filière technologique wala jàngale bu xarañ bu doy.
Li jëm ci xëyu ndaw yi, d'accord nañ ni loolu war na yitteel nguur, waaye li jiitu loolu mooy ñu former leen, ñu nekk ay ndaw yoo xam ne am nañu qualification. Bu ko defee bu ñu amee xëy aussi dina mën a jëriñ réew mi.
Syndicaliste yi lee ñu ngi woo gouvernement bi ci ay négociations ngir moytu beneen crise scolaire.
Nañu négocier sérieusement, waxtaan sérieusement. Bu ñu waxtaanee dinañu jubóo.
Il faudrait que nguur gi rapidement mu wootee waxtaan ak syndicat jàngalekat yi, même bu dee réglé wul problème yi yëpp, mu jox ñu ay tontu ci lu ñu koy laaj. Lu jëm ci formation diplômante jàngalekat yi, lu dem ci plan de carrière jàngalekat yi, nga xam ne ñaari poñ yooyu Abdoulaye Wade demoon na sax ba jël ci ay décret, donc yooyu warul poser problème. Bi ci des muy validation des années de vacation de contractualisation.
Ci déclaration politique générale bi, gouvernement bu Abdoul Mbaye bëgg na organiser ay waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllu l'école bi ak képp kuy yëngu ci wàllu boobu ngir sukkali njàng meek njàngale mi. Jàngalekat yi ñoo ngi woo tamit nguur gi mu boole l'école bi ci yitte yi leen gën a soxal.